Mushrikatin, al mushrikina, mushrikin, noonu la fa toftaloo. Dañ daan wax ni kaati magum katin, katin magum kiina, kiina magum kin, kin magul kenn. Boo duggee ci laaya ji rek te mokkal tënk gi, da ngay xam ne bi ngay njëkk a jot al mushrikaat yi, ja ca topp mushrikatin, ja ca topp mushrikiina, ja ca topp mushrikin, baatu mushrik daal di jeex ci laaya ji. Ba tey ci tënk yooyu yi, xam ngeen ni xaw mii, xaw mii noonu ma ko jàng, xam damaa xëcc miim gi ñeent yoon la ñëw ci alquranul karim. Buñ ko daan bind, yaa gi xëcc miim gi day geesu. Dañuy bind faa gi wala miim gi, yaa gi geesu jëm ginnaaw. Yaakaar naa ni yërut lañ ko daan tudde. Dañ ko utaloon am kàndang, dañ daan wax ni xaw mi geesoo man loo may geesoo waka yàllay ndey ja. Xaw mi joo xam ne yaa gi dañ koy xëcc te mu geesu, ndax faneen foo ko fekk fenn nga koy fekkaat yaa taq ci, te bu dee ci Warsh dañ koy fatxa, xaw mi yattaxadu ca Furqaan. Bu dee ci Xafs duñ ko jàng ndax da nga koy wasloog la ko la ca topp. Kon xaw mii jooy jàng moom ñeent yoon la ñëw ci alquran. Tënk gi mooy wa ka ya la, moo tax ñu ne wa ka yàllay ndey ja. Waaw gi mooy xaw mi wa aslih, ka gi mooy xaw mi kadabun, xaw mi wa aslih Araaf su ma jumul. Kaaf gi mooy xaw mi kadabun ca Shuara, yaa gi mooy xaw mi yaalamun ca Yaasiin, laam gi mooy xaw mi laylan wa nahaaran ca saari gone ya. Xaw mii joo xëccaat ci alquran doo ko jotaat. Am na ay baat yoo xam ne ci alquranul karim daa ñëwoon ñaar ñaar, daa ñëw ñaar ñaar, baat bu ci nekk ñaar yoon la ñëw. Ñu dajale ci ab lim boo xam ne ñoom it dañ koo defaluk tënk. Tënk googu dina di dimbali ba nga xam ne baat bii moom saar sàngam ak saar sàngam nga koy fekk, wala fii nga ko fekk ci barab sàngam, lii ca topp, lee ca topp. Tënk gi ci ràmbal nii la demee woon. Dañ daan wax ni ci misaal: duulakum ñaar waa, duulaka ñaar abbi, raaina ñaar lanni, raaxibuuna ñaar baqa, raaxuuna ñaar musa, xalfaka ñaar yulli, siqaayata ñaar babba, adxaasu ñaar balla, rasindende ñaar fumma, minni hudan ñaar latta, baadikum ñaar kakka, tubbain ñaar dumma, baynihima ñaar shimma. Luy maanaam loolu, duulakum ñaar waa, thumma laa tajidu lakum, ñaar yoon nga koy fekk ci al Isra. Waa mooy tënk ju njëkk ja, wakiila moo ci topp, ju ñaareel ja alayna bihi. Du laka ñaar a bi, moom it thumma laa tajidu laka, nga xam ne xëcc deel gi xëccul ñaar yoon ci Isra. Thumma laa tajidu laka alayna ak thumma laa tajidu laka bihi alayna, moo tax ñu tënk a bi jee ay na ci topp alayna ji bi baa moo ci topp bihi. Raayna ñaar lan ni, raayna ñaar yoon la ñëw ci alquran. Laan mooy Baqara ak Nisaa yi. Raaxibuuna ñaar baqa, moom tamit ñaar yoon la ñëw ci alquran. Raaxibuun ñëw na ci Baraan, yaani Tawba, ak ca suratu Alqalam. Baa gi mooy Baqara, mooy laan, baa gi mooy Baraan, xaaf gi mooy Qalam. Moo tax ñu ne raaxibuuna ñaar baqa. Raaxuuna ñaar musa, raaxuuna ñaar yoon la ñëw ci alquran. Muminuun ak saala saailun mooy musa ji. Xalfaka ñaar yulli, xalfaka ñaar yoon la ñëw ci alquran. Li man xalfaka aaya ak ji ñëw ci suratu al Isra ci ñuy jàng Warsh. Bu dee ñuy jàng Xafs xilaafaka la, waaye ñoom ci Warsh lañ ko doon tënk. Moo tax xalfaka ñaar yulli, yaani Yunus ak l'Isra yi. Siqaayata ñaar babba, siqaayata ñëw na ñaari yoon, Baraan ak Mbargaan, yaani Tawba ak Yusuf. Adxaasu ñaar balla, adxaasu ñaari yoon la ñëw ci alquran, moom it ñëw na ci Baraan, Mbargaan kon Yusuf, waaye ñëw na tamit ci lambiya yi. Rassi ndende ñaar, rassi joo xamante ni siin gi daa shadda, ñaar yoon la ñëw ci alquran, fumma, yaani Furqaan ak Majid. Min ni hudan ñaar latta, min ni hudan ñaar yoon la ñëw ci alquran. Laan mooy laam gi, taa gi mooy taaha. Baadikum joo xam ni daat gi daa kasra, baadikum ñaar kaka, ka duaa i baadikum ak ka jahri baadikum, amul faneen. Ñaari kaaf yooyu ñu tënk loolu la jul, maanaam tàmbalik baat yi leen jiitu, ka duaa i baadikum ak ka jahri baadikum, amul faneen. Faneen foo ko fekk daat gi kasrawul. Tubba in ñaar dumma, tubba gu baa gi shadda, ñaari lu ñëw ci alquran, moom it ñëw na ci Duxaan ak Majid mooy qaaf. Baynihima joo xam ni siin gi waa nuun gi daa kasra moom tamit, baynihima, moom it ñaari yoon lañu ci alquran, shimma shiqaaqa baynihima ak majmaa baynihima, amul feneen. Daan tënk tamit Nan la ñuy def ba jàng kaamil bi yépp? Ñu ne wal wa yetti gaay ngeen ko leen boole guddee baa ndeer li way la. Wal wa noonu ma ko waxee ñett yoon la ñëw ci alquran, benn baa nga ca kaw Baqara wal walidaatu, ja ci des ma nga ca tàmbali rubu ñaareel bi ca wal waznu yawma idin al xaq ca Araaf, ja ci des ma nga ca saari gone ya wal watri. Ñu ne ku leen boole ci benn bis ci genn guddi di nga guddee tëdd lool ndax da ngay jàng kaamil bi. Baa ndeer li way la, ndeer picc mu daan sab njël la, maanaam njël de la fekk te doo pare. Ñu daan wax ne wal wa yetti gaay ngeen ku leen boole guddee baa ndeer li way la. Ci misaal yooyu ba tey mutashabihatul alfaaz, innaka baaru laaya, laaya joo xam ne daa tàmbalee ci innaka. Waxoon naa ni baaru laaya mooy bidaatul aaya. La ma ci njëkk wax moom mooy amul ci xaaju kaw bi, xaajub kaw bi amul laaya ju tàmbalee innaka. Laaya ju joo gis mu tàmbalee innaka ci alquran rek ci xaajub suuf bi la tàmbalee, te juróom benn laaya la. Ñu ko daan tënke kamu jaxayada. Tënk yooyu tàmbalik baat yi jiitu innaka ji la, maanaam ya jeexal laaya ja ko jiitu. Ka ji mooy kathiran innaka kunta binaa ca Taaha. Jiim gi mooy miim gi kon mooy mubiin innaka la tahdi la tusmiu al mawta. Déedéet, mubiin innaka la tusmiu al mawta ma nga ci an namli. Jiim gi mooy jaahiliin innaka la tahdi man ahbabta ca alqasas. Xaa gi mooy xakim innaka la min al mursalin ca jaal Yaasin. Yaa gi mooy yaalamuuna innaka mayitun wa innahum mayitun ca Zumar. Deel gi mooy day yaaran innaka in tadarhum. Juróom benn laay yooyu ci alquran moo tàmbalee ci xaaju kaw bi. Ni baaru laaye ñett nisaaukum nisfahu ak ni'matan. Laay ju tàmbalee ci ni noon gu kasra ñett yoon lañu ci alquran. Nisaaukum laan, ni'matan ca qamari, nisfahu ca muzammil. Nu baaru laaye ñett nusaari'u numatti'uhum ak nuzulan ca bàjjob tafsil. Nusaari'u nga mu'min, numatti'uhum luqmaan ak nuzulan min ghafurir rahim ca at tafsil. Loolu day junj tënk guñ tënkoon runge alquran yi. Dañ daan tënk léeg-léeg ba lay tënkal yenn aay yi nga xam ni benn barab lañ positionné woo fuñ nekk. Jëlal misaalu man jaa. Man jaa ci nii ma ko jànge, waxuma nag wa man jaa, waxuma fa man jaa, man jaa laa wax. Foo ko jote ci alquranul karim léegi aw saar jeex. Man jaa foo ko jote ci alquranul karim léegi aw saar jeex. Moo tax mag ñi dañ ko daan wayal naan ko man jaa boo doon doomi buur peggum réew ngay moom. Man jaa boo doon doomi buur peggum réew ngay moom, ndax moom foo ko fekk rek ca peggu saar lay nekk. Ñëw na ci al an'am benn yoon, ñëw ci suratu namli, ñëw ñaari yoon ci alqasas. Ñeent yoon mu ñëw yëpp ci an'am ak namleeg ñaari qasas yi yëpp ci mujjug saar la nekk. Gis ngeen dañu doon junjaale kon position. Noonu lañ defoon ay tënk ci ar rasmu yii ma junj yëpp tënk la ci bur runge ci booy tari, waaye da tënkaloon nañ la ci bur runge booy bind bul daanu. Loolu la ñuy tuddee dawaabitu ar rasm. Ñoom it indi woon nañ ci, defoon nañ ci ay yitte yu am solo. Ci misaal, xam ngeen ni taa ut tanis daa ñëw ci alquran ci barab ñu di ko fa tijj, ci barab ñu di ko tëj. Da leen gis benn baat boo xam ne fii dañ ko faa tijji, fee ñu tëj ko fa, lu mel ni baatu imraa. Imraa da nga ñëw ci imraata nuuxin wa imraata luut fekk taagi tàlli, nga dem ca wamraata mu'mina fekk mu tëju. Juróom-ñaari yoon lañ ko tijji ci alquran, tëj ko ñeenti yoon. Même ba boobu mag ñi utoon nañ ci tënk baatu imraa yi tijjeeku. Foo ko fekk ci alquran baat ba ca topp turu boroom këru soxna sa ñuy wax la. Foo fekk baatu imraa ci alquran taagi tijjeeku, baat ba topp ci baat boobu ci baatu imraa ji turu borom këru soxna soosu ñuy junj la. Moo tax mag ñi daan wax ni jigéen bu nekkee ci wetu borom këram sañ a tàllal tànkam nag. Loolu lañ ci jublu woon. Kon loolu nit kii bind alquranul karim boo moytuwut bu ràññeewul ay tënk ci nan la ñuy bind baat bi ci barab sàngam mu wuuteeg même baat bi niñ koy bind ci barab sàngam dina daanu. Mën naa leen ci jox misaal ci sunnatal awwalin. Sunnatal awwalin ibaara jooju ñeent yoon la ñëw ci alquran. Ñaari barab yi taagi daa tijjeeku, ñaari barab yi taagi daa tëju. Même ñaari barab yi benn bi daa jeexal laaya, Taagi tijjeeku fa, ba ci des jeexal laaya taagi tëju fa, bi ci des mbóore taagi tijjeeku, bi ci des mbóore taa jeexal aaya taagi tëju. Moo tax dañ daan wax ni ci misaal sunnatal awwalina naayo ñeenti yoon, tàlli laaye lan faal, tàlli mbóore faandaak, banku laaye xijri, banku mbóore njenge. Kon boo tolloo ci anfaal doon bind, da ngay yëg ni bii jeexal laaye ci anfaal moom daa tàlli. Boo tollee ci fandaak mooy faatir di bind, da ngay yëg ni ji nekk ci digg laaye moom ci faatir daa tàlli. Waaye boo tolloo ci xijri doon bind ba toll ci jeexal koy aaye, da nga yëg ni kii daa banku sunnata ji, da ngay bank taagi. Boo ñëwee ci njenge di kahfi, moom dafa mbóore, jeexalul aaya, waaye moom it dafa banku. Ñu daan wax ne sunnata la wali naayo tàlli laaya lan fal, tàlli mbóore fandaak, banku laaya xijri, banku mbóore njenge. Jaraan baalu raaya jaraan, xam ngeen ni ku mel ni Warsh ci misaal, bu ñaari hamza dajee ci benn baat, da koy lijjantee, bokk na ci li mu koy lijjantee, hamza gu njëkk gu ñaareel gi mu soppali ko xarafu xëcc, mu xëcc gu njëkk ga. Lu mel ni a ashfaqtum, mu jàng ashfaqtum. Boo demee ci téere yi, hamza googu kenn du ko bind comme ni ñu miine hamza, waaye ak rëdd lañ koy bindee. Dañuy rëddu rëdd rek, bind rëdd alif gi ci kanamam. Rëdd googu yi la ñu tudde woon jaraan. Ñu ne jaraan baalu laayaa yow dooma guddeel xarawaraay ndey ja. Jaraan baaru laayaay yow dooma guddeel xarawaraay ndey ja. Xadirun aman naa ngi laan, xadirun amana rasulu. Booy bind amana, jaraan nga koy bindee. Radman aatuuni ma nga ca njenge kahfi, wa uyunin axidina ma nga ca addariyat, jaraan lañ koy bindee. Waaye rahimun ashfaqtum ma nga ca jidaal. Laaya ju tàmbalee ci ju ñuy bind ci alquranul karim tey bind njalbeen ga jaraan foofu rek la am. Lamun shadda, lamun goo xam ne laam gi daa shadda, ñaar yoon la ñëw ci alquran, dañ koo tënkoon muallamun ak sullamun. Jeneen lamun joo fekk ci alquran laaga boo ko shadda da ngay daanu. Luhaa shadda, luhaa goo xam ne laam gi daa shadda, ñaar yoon la ñëw ci alquran, maxilluhaa ak wa dhilluhaa. Geneen luhaa goo fekk ci alquran shadda laam gi da ngaa daanu ci mbind. Uu bañ sukkunaayo, xam ngeen ni ci alquran saa boo bindee waawul jamaa da nga koy rëddal ci kanamam ak alif goo xam ne dee su ko jàng. Amanu, ginnaaw waaw gi da ngay rëdduk alif. Laa taq wala taqtulu anfusakum, da ngay rëdduk alif. Loolu mooy cosaanul waawul jamaa ci alquran. Waaye daa am juróomi baat yoo xamante ni kenn du leen rëddal alif googu. Alif googu la mag ñu tudde woon sukk. Jaa u, ñoom juróom yooyu nag ñeent ñi uu lañ jeexe uu. Moo tax ñu daan wax uu bañ sukk naayo, jaa u faa u baa u tabawa u. Uu bañ sukk naayo, jaa u faa u baa u tabawa u. Bi leen juróomeel mooy zu, kenn du ko sukk moom tamit. Sama sëriñ ba, yàlla na ko Yàlla dugal aljana, léebal na ma ci léeb bu xoromu. Nee na magi daara yi, mag ñi dañ daan def ab sëñ daara bu gënee waa siwaan moroomu sëñ daaram da koy yekkal alluwa yi. Yekkal gi mi ngi ci jublu woon natt ko ci alquraanam ba xam mokk na ak ndax wow na mbind mi. Mu yekkal ko alluwa yi muy bind. Ci wetam nag, ci wetu gan gi bind, doomi sëñ daara baa ngi fi mokkal alquran loolu moom it te mën koo bind. Di xoolaale gan gi ba xam ne muy bind wér na am déet. Gan gi di bind ba agsi ci walladina tabawwa'u daara, daa di bind walladina tabawwa'u, daa di rëddu alif. Gone ga yàkkamti naan wooy bàyyi gan gaa ngi sukki tabawwa'u. Gan gi ni ko doom da ngaa yàkkamti, daaraa ko moom daara, ndax daara it alif la doore. Kon u bañ sukk dañ ko daan tënke naa yoo jaa u faa u baa u tabawwa'u. Bi leen juróomeel nga xam ne kenn du ko sukk moom tamit tabaat bi dafaa jeexe mooy zu. Tata jam-jam waxin wi léeg-léeg da leen daan jafe, moo tax dañ daan tënk ay tënk ci tudd ni la boo koy jàng nii nii lañ koy bindee. Tata jaafaa dañ ko daan jàng lu bari, tata jaafaa di ko shadda, ñu bañ nag boo koy bind shadda ko ndax boobaa day nekk yàq. Ñu ne la tata jam-jam ñett, tata ñaari taa yu taqaloo, fatxa ñoom ñaar ñëpp, nga bind ñaar yëpp te doo ci shadda benn, ñett yoon li ñëw ci alquran. Tataqallabu fihi alqulub wal absar ca nuur, tata jaafaa ci sajj ak tatamaara doo ko fekk feneen.
Jatan jam-jam, jatan goo xamante ni noonu la baat bi jeexee, jatan te jiim gi saddawul, moom it ñeenti yoon la ñëwoon. Xawa dan na lañ ko daan tënke, xaajatan, walijatan, naajatan, darajatan. Moytu la koo binde ni nga koy jànge ci yàq di wax xaajatan shadda ko. Moo tax ñun la jatan jam-jam, jatan goo xam ne doo shadda jiim gi. Lii lépp dafa aju woon ci jàngal ñi ñuy jàngal bind. Bi yam fa shadda, bi yam fa shadda, ñu ngi ci jublu woon baat bu jeexe ci bi baagu kasra ba pare shadda. Moo tax ñu ni bi yam fa shadda. Moom it juróom benn yoon la ñu ci alquran. Karaxa karaxada, karaxada julli lañ ko daan tënkee. Kaaf gi mooy ka xubbillaahi ca laan. Raa gi mooy rabbi jooromb ci alquranul karim ci la bokk. Xaa gi mooy faaliqul xabbi, fa la baat bi yem te bi baa gi daa shadda. Addawaab bi ñëw na ñetti yoon lan faal ak araf, fa la baat bi yem, baa gi daa shadda. Xayaabatil jubbi ñaari yoon ci baraan. Li xubbil xayri ca saari gone ya, baat bu yem ci bi, maanaam baagu kasra te shadda, amaatul ci alquran ginnaaw juróom benn yii. Lii ay misaal la yoo xamante nii mag ñi góorgóorlu nañ yitte ci mokkal alquran ak bind ko bind gu set ca arafiya, def ci yitte ci turu saar yi, def ci yitte kazalika ci tënk runge yi ba booy tari doo juum, waaye def ci yitte tamit ci tënk runge yi ci mbind ba boo bindee mu wow koŋ mu yàq. Lan moo waraloon yii yëpp? La ko waraloon ñetti mbir la. La ca njëkk mooy làmmeñ wi alquran yi di arab bees na ci ñoom, ñu baree bari ci ñoom ca jamono ju njëkk njëkk ji nag laa wax, bi alquran doog a ñëw, xóotagu ñoon ca làmmeñu arab, ba tax ñu utal ay tënk yoo xamante ne dañ koy lëkkaleeg làmmeñ wi ñu xam. Ñaareel mooy amoon nañ yéeney mokkal alquran, bind ko mu wow koŋ. Ñetteel bi nag mooy bëggoon nañ bu ñu fi jógee kaneen ku ñëw bu jàngee alquran mu wér. Loola waraloon coono yëpp. Yal na Yàlla fay leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mouhamed Aliou Guèye Abou Taha ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ne moom moo ñu baaxee tey. Te ni nga ko waxee ci njalbeen rek, mu nekk ñaari wàll, te wàll wu ci nekk doyoon waxtaan sëkk. Waaye nag wàll gu ci nekk nga laal ci te indi ci loo xamante ne bu ñu ko jàppee danañ ko mën a jëriñoo. Loolu nag lu rëy la. Yàlla nañ ko Yàlla fay.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Ni nga ko waxee ci njëlbéen, waxtaan wi ñi koy topp ci internet bi ak ci rajo yi ak ci télévision yi ay milliers de milliers de personnes la, maanaam nit ñu baree baree bare lañu. Loolu nag kenn ku ko déglu te am njariñ loo ca jëlee, njariñ lam ca jariñoo, njariñ loolu yaag moom yaa yéen koy bokk. Loolu nag Yàlla na la ko Yàlla laqal fu yàq yëpp.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Xam naa ne dañuy jox kàddu gi Sëriñ Mouhamad Ndiaye, moom tamit di jàngalekat bu alxuraan, yor daara fii nii. Su ko defee dana ñëw def ab taxaw seetlu ci yokk rek, sof rek ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi indi. Am na tamit ay laaj yoo xamante ne am na fi te aju ci waxtaan wi. Su ko defee bu fekkente ne sëriñ Mouhamad Ndiaye def na waxtaan ba noppi, def na taxaw seetlu ba noppi rek, su ko defee ñu mën a ñëw ci laaj wi. Xam naa ne ñu sant rek suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo bàyyi ko ba Touba ñëw tey ngir bokk ak ñun jotaay bi, di ay kilifa. Ñu mën cee lim sëriñ Cheikh Abdoul Mouhaymin Mbacké moom sëriñ Mouhamadul Mourtada moom Seyxul Xadim. Man cee lim tamit sëriñ Abdou Khadir Mbacké moom sëriñ Cheikh Asfal moom sëriñ Mouhamadul Bachir moom Seyxul Xadim, ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñoom. Ak fekk fi nag suñ kilifa yi nga xamante ne ñoom saa su nekk rek ñooy ñëw ngir jëmmal jotaay bi. Buñ ci limee sëriñ Abdou Samad Mbacké rek mu yóbbaale ñeneen ñi ci des ñëpp. Ñu sant leen te ñaanal leen tamit Yàlla fay leen ci tànk yi nga xamante ne ñëw nañ ko ngir sàkku si tuyaaba, tuyaaba jooju Yàlla leen ci Yàlla jotale. Su ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ Mouhamad Ndiaye, su ko defee mu ñëw ci ab taxaw seetlu ci li sëriñ bi doon waxtaane, ñu door ñëw ci laaj yi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen baalu àq baax, di nuyu sëriñ gan gu tedd gi, di rafetlu waxtaan wu am solo yi nga xamee ne doon na ko waxtaan ci sunu mag ñu baax ñi, ni nga xamee ne noonu leen yittewoo woon téerub sunu borom bi tabaaraka wa taala, ak juhud, maanaam coono yi ñu ci doon def ba góorgóorlu ba fexe ba alxuraan ñu doon ko mokkal di ko bind te duñ ko gis.
Muy liggéey bu am solo boo xamee ne war nañoo fexe ba góorgóorlu ñun sëriñ daara yi, loolu continuer sax. Ndax barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak benn mag, mu naa man sama yaram day daw ci gone yi ni ñuy taree alxuraan ji ci jàkka yi di ko naafila, gone gu tuuti mokkal alxuraan. Waaye nag am na liggéey bu rëy bu des boo xamee ne mi ngi ñuy xaar ñun seen daara yi, ndax léegi suñ jamono léegi ji nit ñi dañuy yàkkamti yàkkamti goo xamee ne alxuraan ñun ñi liñ ci daj, man lu ne daj naa ko ci alxuraan, lu dee rek def naa ko ci alxuraan. Waaye nag loola day waral ngir alxuraan nga am ko dëgg-dëgg mu sax, mooy nga mokkal ko di ko bind, waaye mokkalu kese amul njariñ. Soo mokkalee te bindoo ñaari benn at laa la may, bu la tareloo nga fëtt lépp doo ci xam dara. Kon fokk ñun ñi nga xamee ne ñooy sëñ daara yi ak yéen way jur yi ngeen góorgóorluwaat bañ a yàkkamti, te xam ne alxuraan ku ko am ñàkkoo dara. Alxuraan mooy ndabal teraangal yàlla ji nga xamee ne ndab la suñu borom wàcce fii ci kaw suuf, ñëpp xaj nañ ci. Kon nag waajur yi na ci bàyyiwaat xel bu mu yàkkamti gone gi, waaye yàkkamti rek sa doom mokkal nga daal di yóbbu ca école français ba, kooku bu fa demee te bindut maanaam at rek duut xam dara. Te gis nga sunu mag ñi ni ñu doone woon jàmbaar, fexe ba alxuraan ke koo xam ne boo ko waxoon taxaalay ci arab du la du wala taxaal ci arab du la tontu sax, ba noppi mën na fexe ba bindub kaamil te du ko gis. Sëñ bi loolu lu rëy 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 la, man lu rëy ci man la. Gis nga ni jàmbaare woon ni ko sëñ bi doon waxe léegi, boole yi daptu yi da gone yi war nañoo jàng daptu, amatuñ soxla ci daptu. Ñu wax la ñaari maske lonk, ñaari maske kaw, ñaari maske suuf, ñaari maske lonk, bu ci juróom-benni araf yi toppee mooy li xuruful xalq yi, ñaari maske lonk bu ci alif toppee, bu ci a lonk toppee, bu ci xaa lonk toppee, bu ci ay ngimit toppee, bu ci ay ndigal toppee, bu ci alif toppee day toggaloo. Nga xam ne boo koy bind tey da nga koy toggale, bu dee ñaari maske suuf moom it da nga koy toggale, bu dee noonu nga koy binde. Waaye tey ji fi dool gone goo ci waxoon na ko bindal ma ñaari maske lonk yoo xamee ne si ay ndigal da ca topp wala alif da ca topp, du xam nuñ koy bindee. Waaw, koo ci woon sax mag ñi dañ daan fittante, li wax fittante, mokkal ba noppi sa moroom mokkal, yéen ñaar ngeen toog kenn ku ne di fittante ba xam kan moom gën a mën a xam yax bi. Yax bi lu am solo la, waaye gone yu bari xamatuñ dara ci yax bi. Koo ci woo tariloo ko ne mën na laa taril, mokkal lool, mën a tëjwit lool, waaye mënut bind. Mun ñu bari mun noo bind ndax bind mi lañ bëgg a sàggane léegi. Kon nañ delluwaat ci mbind mi. Alxuraan di ko war a bind. Alxuraan ju sax dëgg-dëgg mooy alxuraan joo xam ne da nga koo bind, waaye boo ko bindut saxut. Ndax li nga bind moom mooy li nga xam ne mooy mémorisé nga ko sa bopp bi, doo ko fëtt mukk. Ñun ñu bindoon ba tey, ñun ñi nga xam ne dañoo bindoon, da nga xoolal njaareem gi, da ngay beqi parroba ba eggal, beqi nisif ba eggal, ñu doog laa binduloo. Tey ji gone yi ku ciy beqi sax doo àggal téere kaw bi sax, fukki si bët juróom sax doo ko beqi, daal di yàkkamti, daal di bind, dem jàngi français wala nga dem jàngi leneen. Loolu nag mooy li metti ba nga xam ne fi mu toll ma alxuraan ji bari na lool, gone yi mokkal nañ ko, waaye mën na koo bind. Koo ci tari loo tam ku ci am at dem fët. Loolu nag fokk nag su waajur yi taxawaat ci, sëñ daar yi taxawaat, ñu fexe ba mu bañ a fëtt. Fëtt gi daal moom mooy li gën a metti te mu bari lool fi mu toll. Koo ci tari loo daanaka tuuti lay tari na fëtt naa. Kon nag loolu li ko waral mooy ñàkk. Te gis nga suñu mag ñi niñ am niñ jàmbaare woon, sàkk xaja dafa tabala, an bañ masque ak néeg njànnaay, an sadumaas, an ka, an xa, an ja, an da, an fa, anta, an ba, an la, yooyu ñëpp ñu ne ñu bu ne sàkk xaja dafa tabala rek, an bañ masque ak néeg. Xoolal loolu ni ko boroom xam-xam yi arab yi moom it ni ñu ko jàngalee. Ah, loolu lépp dañ ko doon jàngale, mag ñi dañ ko doon jàngale. Fii maa bañ laale, ku ma bañ ma bañ ko, fii maa faal naa nga laan du taw ba caat maa, ah, ba mu egg, yooyu yëpp comme ni ko sëñ bi doon waxee. Loolu lépp nag dañ ko war di jàngaat, delloosiwaat ka. Waruñoo def nii jàng nii rek mokkal ko rek daal dem seeti leneen. Loolu moom li fekk ñi ngi koy def, gone yi dara dañuy fëtt, duñu xam dara. Koo ci tariloo du xam dara. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi. Loolu ñun wax di yàlla ñun defoon nañ ci téere boo xam ne si lépp tàmbalee ko Baqara ba Naas, def ko ay boole noonu nga ko waxee. Saar yi dañ ko wutal na ay tur laan ak yooyu yëpp, yooyu wax ko comme duma ci dellusiwaat si araf yi ñu wutal ko lu ci nañu wutal ko xaw ko dëppaleeg njàng kii wolof ba nga xam ne dañ koy xam-xam gu wér a wér a wér. Loolu lépp fokk ñu dellu ci waat. Waaye fi mu toll gone yi koo ci noonu boccoor xamu ko, koo noonu ci woon cuun xamu ko, cuun sadda jëri kësun wa xisaa yi nga laan wa basa coom ñett lañu laan nisaay luqmaan. Loolu koo ci laaj fi mu toll axaamantum tëggéey magom naar naaye, yooyu yëpp fi mu toll xamuñu ko. Tëggéey magom naar wax na la alif gu jëkk gi day ñuul, alif gu ñaaree gi day xonq. Boo demee ci arab yi ñu ngi koy jàng naan bii da nga koy tashil axaamantum, kii ñu ne axaamantum laal, Axaamantum ñaar te tëhi ak axaamantum bihi ma nga laxaraaf, axaamantum lahu yaar ma nga soxaraay ak tëhi, axaali xatuna bàjjob soxoraf. Waaw, yooyu yëpp toll nixmata tàlli yëwun wax nga ko. Waaw, rahmata tàlli habun, nga xam ne loolu lépp tey ji alxuraan ji mën nga koo bind ba eggal te doo ci yàq benn araf. Sëñ bi, loolu effort bu rëy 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 la boo xam ne yal na Yàlla fayal suñu mag ñi, yal na Yàlla yéegal leen ci àjjana yi kawe gën a kawe. Ñun ñi fi deseen nag ñu fexe ba seen doon loolu, ñu fexe ba góorgóorlu ki continuer ko, tam ñu fexe ba gone yi di beqi. Nañ delluwaat ci gone yi. Ku am doom ju mokkal te nga xamee ne ci internat yi la mokkal, yóbbu ko ci, boo ko yóbbu ci Modou Mbacke Ndiaye mën naa beqi, boo ko yóbbu ci Cheikh Mbaye, koo ko yóbbu, boo demee ci Maam Balla mën na faa beqiwaat ba eggal. Ñu di ko bindal ay boole, roba bu ne boole, roba bu ne boole, mu mën a di ko tari. Dañ ko daan def, boo bindee roba ba noppi nga jàng ko, bala nga ko bind nga jàng ko 20 yoon, soo ko bindee ba noppi nga jàng ko 80 yoon, muy 100 yoon. Kooku doo ko def bàqara ba egg naa si di fët. Heure bu ne buñ la tari, buñ la yeewoon jël sax nga tari. Waaye gone yi naafila yëpp man maa ngi leen déglu, waaye bu ñuy jàng sax yow da ngay rus sax na ñi xamuñu dara. Waaw, ni nga comme ni nga waxee léegi rek, am na mag moo xam ne si da doon wër di wër di wër di wër, dem ba ci daara daal di bind. Ba mu demee daal di yàq hus nii hus mu ne ko hus, fekk bi muy wax mi ngi nekk di yeb yebal yeb yebal tuñ yi. Dama koy wax kon ne leen alxuraan du ci yeb yebal say tuñ. Ñu laaj la baat nga naan nii di xalaat, déedéet, loolu du alxuraan. Bu la laajee rek da nga daal di wax, war a tontu ca saase. Kooku ba mag mi ba mu demee ca daara ji bind, daa daal di yàq. Gone na ci bàyyi xool ko, xool ko, xool muy yeb yeppal ay tuñam, kii di xamul dara. Daan na ko bas yi combañ hus nii ngéen bas yi combañ, maanaam bas yi ñett tomb nga koy bind, hus nii racine moo tax ñu ko bas yi nga bas yi combañ hus nii hus nii ngéen. Innama ashku basi la ko bëgg a wax, innama ashku basi ma nga baraan, baraan mooy Yuusuf, hus nii nga xam ne kon loolu ñoom boo masaa egsi rek ñoom mënun di la laaj ab baat ngay xalaat ko, ku ko def xamoo dara. Kon mbokk mi suñ am ñu ngi sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi ñu wax, ñu waat koo bàyyiwaat xel baax. War nañ ci delluwaat jàngaat lu baree bare daal. Ñun ñëpp daal kuy wajur te am xele bu mokkal nga yóbbu ko mu beqi beqi, bañ koo yàkkamti, te xam ne alxuraan moom bu jiitee ci dënn moom lu mu bëgg rek mën na koo am. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.